Wa jëw wisan na nga daganal maa la nga xam ne laa yu wëtti du àggale, laa yu addi mooy cosaan, min xaradin ci gépp xarad. Xarad mooy loo xam ne aw melo la wu faaw ci jëmm lay taq waaye mënta beru. Di xam nga ni xiif wala mar wala sonn wala noppalu wala rafet wala ñaaw yépp ay melo la yoo xam ne day taq ci jëmm rek waaye mënta beru fee ne léng nga jàkkaarloog moom. Yooyu moo tudd xarad. Lil xay bi jëm ci ayub fi xaqil mala ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat. In lam yakun ndéem nekkul moom tawat ja mu nafiran di aji foñloo nit ñi, maanaam di aji dawloo nit ña, misla jusaamin kem ngaana wa barasin ak siti. Fal kullu képp minhum ci ñoom zu ixtiraamin boroomuk ormal la. Gannaaw bam la waxee yett melo ya sax ci ku Yàlla yónni ku ne ak yett melo ya jomb ci ku Yàlla yónni ku ne, mu tegal la ci loo xam ne mën naa am nag ci ku Yàlla yónni, te loolu mooy lépp luy gaar doomi aadama yi ci des, ni ki xiif ak mar, sonn ak noppalu, tawat ak wér, muy wéy di wéy rek, yooyu yëpp ni muy gaare nitu kese dana ko di gaare ka Yàlla yónni. Ndax sax ka Yàlla yónni balaa gën a mat dëgg-dëgg la ko Yàlla yónni mooy mu dem ba tollu nit ñi maaseeg ñoom, ñu xam ne kii ab royukaay la. Waaye bu melee ni malaaka rek du lekk du naan, lii dal doomi aadama yi du ko dal, doomi aadama yi dañu daal lay ne ah ki Yàlla yónni kat du suñ moroom, mënuñu li mu man. Waaye nag bu wàccee wàcc ba tolloo ñoom, yem ak ñoom ci yooyu yëpp rek, daal di xam ne kon loola mooy gën gaa mati ab yonante. Moo tax sunu yonante bi li muy màgg-màgg yi bare bare ci mel noonu, booy jàng ay jaar-jaaram ak alxuraan da koy indi bu baax a baax. Tawat ji nag moom bu dee tawat ji tax ñi daw yonante ba, Yàlla du ko teg mukk, loolu du mën a ànd ak woote ñu wuy si la, ne ngaanaak siti Yàlla du ko teg mukk ab yonante. Moo tax mu ne Yàlla ormal na leen ci yi demee noonu ba du leen laal. Amal bu yooxu daal xeeti jaay yi, wa shiraaw ak jënd, wa nikaax ak takk soxna, wan xawuxa ak lu mel ne ñoom, min kulli ma ci lépp loo xam ne allahu Yàlla abaaxa daganal na ko, fala yasiduhum du leen dolli siwal ujóori nday ay yool la dal karimi fa aji tedd ja, al akrami ka gën a tedd, ashakuri kadib santaakon mbaa kadib sante kat. Ab yonante nag bu dee def lu dagan mel ne jaay ak jënd ak takk soxna yu demee noonu, loola moom da ko yokk sax tuyaaba. Ndax xam nga ab yonante bu jaayee ca la ñuy xamee ne noonee mu jaayee noonu la ñu war a jaayee, bu jëndee noona, bu takkee soxna noona, mboolem xeeti jaar-jaaram rek royukaay la bu Yàlla yónni ñu war koo roy. Kon nag ku wane yoon ku ne Yàlla fay la tuyaaba yi wane aw yoon. Moo tax mu naa seenu jaay ak seenu jënd ak seen takk soxna yu mel ne yooyu day yokk seen tuyaaba ak seen daraja fa seen boroom bi nga xam ne loo def lu mu néew néew, loo def lu mu néew néew mu faye la ko lu bare bare bari. Moo tax ñu naan Yàlla shakoor la, ab santekat la. Amma dalilu ndaal tegtal ba xalaa sidqihimoo ci seenu dëggal, fa mu'jizaatun ay kiimtaan lay doon, anzala yoo xam ne wàcce na leen aljalilu aji màgg ja, makaana qawlillahi ci barabub waxi Yàlla, Yàlla màgg na ne woon sadaqa dëggal na xabdiya sama jaam bi daa bii fii maa ca la nga xam ne saxaa jëf na ko, aw nataqa wala mu tudd ko, mooy rek wala mu wax ko. Daa wax ne nag li ñuy xàmmee ne yonante yi wax nañu dëgg Yàlla leen yónni mooy Yàlla mi leen may ay kiimtaan ba tax ñu gëm leen. Bu fekkoon ne du ñu woon ay ndawam du leen may ay kiimtaan yu tax ñu gëm leen, da leen di gàccaayal, ñu weddi leen, toroxal leen. Ab yonante bu dee woote yonante li ci ëpp ñamu taseel jamono dañ koy wax ne ko defal nangam nu gëm la. Yàlla mi koy dëgëral nag ba mu def loolee nag ba tax ñu gëm ko, ca la ñuy xamee ne kon Yàllaa ko yónni. Moo tax kon kiimtaan yi Yàlla may yonante yi ba tax ñu gëm leen daa wecci suñu borom ne woon kooku kat sama jaam la, lu mu wax maa ko ko wax loo, lu mu jëf maa ko ko jëfloo. Wa xadadu rusuli li mu yonante ya jiimu ñett la, su ma yaaw topp fukk ba at Dahuma yooyu nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar muhmalu siinin lu ñu neenal siin, maanaam rek siin bu ñu tombut lañ jublu ci lu ñu neenal siin. Fa yan na nga wattu. Dafa am ñu Yàlla wax yu ba noppi ne leen jot li leen ko, moom la ñuy tudde almursaloona. Am ñoo xam ne Yàlla wax yu na leen xamal leen yoon waaye joxu leen ndigalul jot li, ñooñu mooy al ambiyaaw. Mu ne nag ñu Yàlla wax yu ba noppi wax leen jot li war nañoo mat li mu jaysun. Jaysun jiim gi ñett la, yaa gi fukk la, siin soo si 300 la. Kon nag ñu Yàlla yónni ni leen ngeen jot li 300 lañu ak 13. Amma jamihul ambiyaai ndaal mbooleem ñañu soloo wa rusuli ak yonante ya faqakadun 124 minal uloofi ci ay junni yaa rajulan yow waay alayhimoo yal na doolee nekk ci ñoom aska salaatillahi gën jaa selli teralu Yàlla maxa salaamihi ànd ak dolli wóoloom bila tanaahin ci lu dul daytal, maanaam ci lu amul fu mu yem. Daa wax ne nag ña Yàlla xamal aw yoon waaye néew leen ngeen jot li kenn kenn ñoom ñoo bari, ndax boo leen booleeg mursaloon yi nga weesu léegi mooy ñu am digal jot li daañu mat 124 000. Te seetlu nga ne ñi ci am digal jot li rek mooy 313 yi, 313. Mu ñaanal leen ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ju sax faw bañ am fu mu yem.
Faslun li ab dog la fil yawmi ca bis ba al aaxiri bay aji mujj. Kafaanaa yal nanu fegal, kafaanaa yal nanu fegal allahu Yàlla taala kawe na ahwaalahu tiitam ya. Dog bii nee na fi lay jàngalee nu ñu war a gëme bis penc. Mu ñaan Yàlla fegal nu tiit ya nga xam ne moo cay am. Bis penc moom bokk na ci yi nga xam ne Alxuraan ci boppam leeral na ne warees na koo gëm. Dégg nga mu naa wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalam baida. Kon nag mu daal di koy tudd imaanukum seenu gëm bil yawmi ca bis ba tasdiqun moo di ak dëggal bi ca moom wa bil lasi ak ca la nga xam ne xadistawaa làq na ko, maanaam ëmb na ko rek, ëmb na ko fanta bi na nga yeewu. Gëm bis penc moom nee na mooy rek nga gëm ne bis bi ci boppam luy ñëw lay doon, Yàlla rek xam nag kañ, waaye su waree ñëw rek ñëw. Te it lépp lu Alxuraan tudd ba hadiis wax ko ne dana ca xew nga gëm ko, mën koo waat ne kumpale, waaye na ko Alxuraan waxe ak na ko hadiis waxe noona lay amee, dara du ca rëcc. Mu jox la ci misaal kan nashri ni ki wisaaroo ga, baa nga ne kan nashri ni ki dekki ga, maanaam bu Yàlla walloo bufta bi ba lépp lu amoon lu dekki, dekki googu kenn ku ne ne palet ci bàmmeelam, fi la mbir mi tàmbalee. Wal xashri ak pang ba, pang mooy dajale. Xam nga nit ñi ñoo tasaaroo ci seeni bàmmeel, ku nekk bérébam, ñu bëgg leen a boole nag jiital leen ba taxawal leen ci benn béréb, àtte seeni mbir. Jiital googu ak dajale googu mooy pang ga. Wakal misaani ak lu mel ni balaas ba, daa am balaas boo xam ne Alxuraan wax na ko ba tey, dañ cay peese jëfi jaam bu nekk, te muy balaas bu xereñ xereñ ba nga xam ne liy wax fépp bàkket sax li muy tuuti tuuti da cay feeñ, su ko lu baax la ëppee mbaa safaan ba ëppee ko lu baax la da cay feeñ. Koo xam ne lu baaxam moo wat nag mu bokk ci ñuy taxe, koo xam ne jëfi safaanam moo wat su fekkee yërmande Yàlla dëbu ko mu daal di bokk ci ñey ñàkk a texe. Wal xawdi ak déegu yonante ba, dafa am naan goo xam ne naanu teraanga la gu Yàlla jagleel yonante bi, te xeetam bi ku taxas naan doo marati mukk mukk.
Nee nañu la cay taxanaan mooy sax ci sunna te sori bidaa mooy tax bokk ci xéewal googee. Nga gëm ne kon ba tey loolu lépp lu am la. Wal jannati ak àjjana, wal niiraani ak sawara ya. Sooy gëm bis penc da nga cay dugalaale àjjana ak sawara, ndax àjjana këru teraanga la goo xam ne Yàllaa ko jagleel ña nga xam ne ñoo gëmoon. Sawara it këru tiis la gu doy waar goo xam ne Yàllaa ko jagleel ña weddi woon mbaa ña moyante jéggalu leen. Kon gëm àjjana ak sawara yépp bokk na ci gëm bis penc. Waka siraati ak niki siraat, wal muróori ak romb ga. Siraat aw yoon lay firi. Nee nañu nag daa am ci bis penc yoon woo xam ne wute nañ ci sax ci nam bindoo dëgg-dëgg, waaye maase nañ ci ne kuy dem àjjana ak kuy dem safaan ba muy sawara te ngay aw, te kenn ku ne na gëmam ak jëfam tollu woon rek la cay gaawe. Dana am ñu gaaw a gaaw ba mel ne melxat gu ne ray daal di làqu, am ñu yeex a yeex ba mel ne kuy raam mbaa kuñ cay wat, am ñoo xam ne sax dañuy far daanu ca sawara wa nga xam ne moom la siraat tiim, duñ jot a jàll sax ca genn kër, foofaay far soppiku seen kër. Ngay gëm nag jëmmi siraat ba noppi itam gëm romb googu ne romb googu lu wóor la, lu ama am la. Wal xisaabi ak xisaab ja, ngay gëm itam réglé gi nga xam ne moom la Yàlla réglé jaamam bu ne, nga xam ne réglé ga suñu borom da ci yéex a jublu, waaye bu ci jubloo moom lu gaaw gaaw lay doon, ndax gis nga mu ne inna Allaha sarixul xisaabi, waaye da ci yéex a jublu lool nag ba nga xam ne mujj sax nit ñi taxawaay ba day metti ñoom ba ñu jekki woon jekk far leen yóbbu sawara ñu noppal sax moo leen di gënal taxawaay bu yàgg boobule. Wa ka shafaxati nabi ak niki ramum yonante ba, wal xiqaabi ak mbugal ga. Bokk na ci mbir bis penc ramu gi yonante bi ramoo ak sax gaa yu baax yi ci des, ramu googu lu sax la, lu wér wér la, kon nga gëmaale ko. Mbugalit koo xam ne Yàlla war na ko koo def te jéggalu ko, muy ko weddi muy ko moy, ba tey loola lu wóor la, nga gëm ko ne ni xéewal ak teraanga amee noonu la mbugal ak mettital amee ci coobare Yàlla. Yooyu yëpp mbiri bis penc la. Yu xaasabu def na xisaab almar u cam sax alal xitmiiri ci lu toll ne xitmiir, ma al fatili ànd ak fatil, waxalal naqiiri ak ci naqiir. Ascam muy nit rek, dafa wax ni nit buñ dee seet ay mbiram keroog bu ñu ca xeeb dara dara, lu toll ne xitmiir mbaa mu toll ne fatil mbaa mu toll ne naqiir sax daañu ko seet fay ko ko. Mu xamal la lan mooy xitmiir ak lan mooy fatil ak lan mooy naqiir, ndaxte yooyu dañoo nekk ci doomu tàndarma waaye wuute nañu. Moo tax mu ne wal farxu teqale ga bay na luxati naqiiri nekk na ci diggante luxati naqiir, maanaam la naqiir di firi ci luxa, wa luxatil fatil ak luxatil fatil, wal xitmiir ak xitmiir. Nee na yetti baat yi am nañu teqale ci prix, nga déglu nag kon nee na mu teqale la ko kenn ku ci nekk luñ ca jublu. Naqiiruha naqiir seen, am na ñuy jàng zahran nawaati nekk na ci kaw kemb ba, am na ñuy jàng zahrun nawaati moo di kaw kemb ba mbaa nga ne bitti kemb ba. Nee na naqiir moom kembu tàndarma soo xoolee ñamb ba mu set nga tëral kemb ba xar-xar ba féete suuf, nga xool ca kaw ga nag day am as xóot xóot soo xam ne su tuutee tuuti la, loolee moo tudd naqiir. Wal fatilu fatil yakunu dana nekk fii batniha ci biiram ba, mayis na nga ràññeele yaa nabilan yow aji xellu. Fatil moom mooy la nga xam ne mooy nekk ca suuf kemb ba, moo tax mu ne biir ba, te di xaw a nuru as wëñ, ñu koy wax as karan, muy as wëñ daal lay nuru, loolu moo tudd fatil. Wal qishratu derwa al bayda way aji weex fi tafsiri ca prima, hiya moom allati mooy la nga xam ne yeddoxoona danañu ko wooye bil xitmiir ci xitmiir. Am na der weex woo xam ne moom wu fés la, moo gën a yomb a xam, léeg-léeg mu ànd ak kemb bi, léeg-léeg mu ànd ak ñam wi, te am ñuy wax naa boo koy lekk day metti sa biir. Deru weex woowu moo tudd xitmiir.
Yett yi nag li ñuy tuuti tuuti ku ko def ci lu baax ba ca safaan ba des ko xeeb, des na ko seet fay la ko. Mu tombeek ci alxuraan fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mooy ku def lu toll ne aw sangleen ci aw yiw dana ko gis ñu fay ko ko, ku def lu toll ne aw sangleen ci safaan ba muy aw ay muy lu baaxut dana ko gis ñu fay ko ko. Wa yaqaxu dana tàbbi alqisaasu fayantooga bayna jàmmaa diggante aw njëkk. Aw njëkk ci wolof mooy loo xam ne yàlla saxalu ko béjjën te ay moroomam daanañu am béjjën mel ne xar wala bëy wala nag. Wa bayna xarnaa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu sàmm foofee. Nee na yàlla ni mu maandoo àgg na ci bu bis pencee day taxawal bahima yi mel ne xar yeeg bëy yeeg nay yi, ka nga xam ne moo amoon i béjjën te daan ka amuti béjjën, yàlla dindi béjjën yi ka amani béjjën daal fi saxalal béjjën ka amuteeni béjjën, ndax ka amuteeni béjjën mën a fayu ca ka ko daan daan ci bañ nekkee àdduna. Gannaaw bu ñu fayu xantee ba àggal nag suñu boroom delloowaat leen ñuy suuf, ndax ñoom bokkuñu ci ñuy dem àjjana ba sawara. Su boobaa nag ab yéefar da leen di ñee bana ak neexoon ba mel ni ñii rek yàlla soppi ma suuf ma mel ne ñoom. Mooy wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaba. Mu ne nag ndegam bahima yi sax dañuy fayu xante noonee, te gis nga ne ñoom amuñu woon xel ci àdduna bay xam la ñuy moytoog la ñuy bañ a moytu. Kon rawante na doomi aadama yi nga xam ne dañoo amoon xel, xam lañu war a jàpp, xam lañu war a bàyyi. Kon xam nga ni seenu fayu xante moom dana doy waar lool lool. Chakartu sant naa ko moom yàlla xalaa firaaqiya ci sama teqalikoog alxisaaba xisaab wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ixtisaabi mi ngën ji sàkku tuyaaba. Way woowu sëñ bi da koo delloo ci boppam. Daa wax ne man day sant naa yàlla ci fi mu ma jaarale ci àdduna mooy saa xisaab, amatuma lu ñu xisaab bu ëllëgee. Yàlla def na sama lépp lépp muy aw yiw ak tuyaaba, amatuma dara lu ñuy lañ bat, deseetuma itam dara dara lu lu baax rek lu yàlla gërëm. Loolu taxal na mu bind ab leetar maam Ceerno Birahim ne ko man kat ndegam yàlla xisaab na ma ba àggal, bëgguma bu ëllëgee ñuy xisaab kenn te sama jëmm ji tax. Kon nag bala maa kenn yutati dara ci alali àdduna na fay ay borom, fay ay àqam bu mat, ndax bëgguma bu ëllëgee ñuy xisaab kenn te sama jëmm ji waral ko.
Mawtun dee, su'aalun ak laajum bàmmeel, wa hadaabul qabri ak mbugalum bàmmeel, yadxulu dana tàbbi mooy dana dugg fi réew mi ci bis ba alxazimi bay aji màgg fadri na nga xam. Nee na bu ñu nee war ngaa gëm bis penc, xamal ne kon boo gëmee bis penc rek gëmaale nga dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, ndax daa fekk dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel bokk ci yi ñu war a gëm. Mooy nag boo gëmee bis penc rek yooyu duggaale na ca, ndax idd ngir alxiyaamatu bis penc xiyaamataani ñaari bis penc la. Suxraa ba gën a ndawe mamaatu kulli ma insaanin mooy deexu képp nit, wa ba'daha nekk na ci gannaawam alkubra ba gën a mage, wa tilka boobee nag an nafxu moo di walga fi sóori ci bufta ba, laa yati yàlla bu dikkal ma bii sama njaay mi fasxun genn firi firi mooy tebbi. Ndax bis penc nee na day ñaari bis penc, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw mooy la dalee ci dee ak dugg ci bàmmeel ñuy laaj, ak bu dee ku ñu bugal mbaa ku ñu xéewal ñu dund bar sax nga la dalee foofee ba kenn yàlla tukkal àdduna ci wal bufta gu jëkk gi, diggante boobu mooy bis penc bu ndaw. Nga xam ne kon képp ku faatu rek dal nay tàmbali bis pencam bu ndaw. Bis penc bu mag bi nag moom la ñëpp bokk, mooy su yàlla digalee malaaka mi ñuy wax Israfil ne ko walal bufta bi, da koy njëkk a wal wal goo xam ne mooy tukkal àdduna, lépp lu amoon ruur rek dee.
Gannaaw bu ñëpp deexee nag bañ teg ci 40 at, Yàlla doo digal Israfil ne ko walaatal bufta bi. Su ko walaatee wal googee nag muy walu dekkal ga, lépp lu amoon ruu daal di dekki. Bu ko defee ñoom ñëpp Yàlla taxawal leen ci benn béréb, ka mu jëkk bind ba ka mujj bind, daal di àtte seen mbir ba ñenn ñu ne mujj nekk ci seen kër, ñee ca àjjana, ñee ca safaan ba muy sawara. Daa daaneele li ma jaayante Yàlla yonent bi, Yàlla bu ko dara tebbi. Man nga ne sax du ak ñaan, li mu bëgg a wax rek mooy li ma jaayante Yàlla yonent bi kat dara du ca tebbiku, ndax bi mu taalifee bi moom daa fekk diggante ak borom àgg foofa. Kon noonu mooy li ñuy gëmee bis penc. Mu jàll ci bis mujj nag mooy gëm ab dogal. Fas ni ab dog la fil imaan ci gëm ga bil qadari ca dogal ba ëllësi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ilal naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal qadari ci nax-nax. Dog bi nee na ci laay waxee li ñuy gëmee ab dogal. Dogal bi nag nee na du jëmale ci man mii taalif dara dara lu sellut, lu sell rek la Yàlla dogal mu jëm si ci man. Imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërëme ja, al akrami ka gën a tedd, al mu amini kay aji wóoluloo, al mën naa ni kadif xéewalaa kun baa nga ne kadif xéewale kat. Tasdiqukum mooy seenu dëggal bi ànd na kullama ci nag lépp loo xam ne waqaxa tàbbi na te mooy xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ xaysu yaqahu ak fu mu mën di xewe fu mën di tàbbee bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk suñu boroom wa bil iradati ak ca nameel ga wal qudrati ak kàttan ga allati ga nga xam ne turi dana wane ifaadatan njariñ. Gëm dogal moom nee na mooy nga gëm ne tombe mbaa rëcc amut, lépp lu am rek suñu boroom ci boppam da ko rëddoon ne dana am ci waxtu sàngam, ci béréb sàngam, ci dayo sàngam. Bu ci àggee itam amee noonee nga xam ne moom la ko rëdde woon, moo xam day lu làqu nag, moo xam day lu fés, waaye moom rëcc mbaa tombe bi mënta am. Lépp rek Yàllaa koy dogal ci coobareem ak kàttanam gi nga xamee ne dara tëwu ko. Xayran moo xam dañu aw yiw ka taaxati xibaadillahi mel ne topp ñenn ci jaami Yàlla yi, aw xak saxwa wala muy aw safaanam ka sax yi ni ki jëf fil manaahi ci yi ñi tere, aw kaana wala mu nekk xolwan di aji neex ka tawaabil muslimiina ni ki yoolu jullit ña, aw kaana wala mu nekk murran di aji weex aji naqari ka iqaabil mujrimiina ni ki mbugaluk yéefar ya. La xew nee na mën naa doon aw yiw ni ki gis nga gis ñenn ci jaam Yàlla yi ñu boole gëm ko ak rafetal topp ga, loolu aw yiw la ndax la ca suñu borom dige ci ngërëm ak àjjana. Safaan ba itam muy weddi ko ak mooy ko jëf la mu tere, xam nga ne aw ay la ndax day jur aw ay. Waaye yooyu yëpp kat xamal ne ci cosaan moom Yàllaa ko dogal dong, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoogut defalul Yàlla dara lu tax Yàlla jekki-jekki gënal ko ba mu gën ci mboolem ñim sàkk. Ba tey ku mel ne Abu Jahlin deful dara Yàlla njëkk muy juddu ba tax Yàlla def ko mu texee dee noonee. Kon nag lépp rek dogalum Yàlla. Ba tey loola la xew mën naa nekk lu neex mel ne tuyaaba ci Yàlla fay ña gëmoon tey topp, mën naa nekk lu naqari mel ne mbugal gi Yàlla mbugal ña weddi woon tey mooy. Loolu lépp ni la ko waxee rek xamal ne ca dëgg-dëgg dogal baa, waaye amul kenn koo xam ne njëkk ngay juddu defal nga Yàlla lu tax mu xéewale la gëm mbaa mu tax mu xañ la ak gëm. Déedéet, lépp rek dogal baax. Teewul nag jaam bi war a sabablu rek gëm ko topp, ndax loolu dañ ko gàll ci loosam, ndax nekk ma ëpp naam si mu nekk xam nañ lépp Yàlla te du tee lam bëgg day waaxu di ca farlu di ko wut, lam ragal da koy daw. Noonu la war a def nag ba tey ci gëm ak topp te bàyyi Yàlla nag. Fa kullu shay'in mépp mbir xadd jaraa loolu daw na, mooy loolu xew na rek fii zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu, qadaru rabbi dogalub sama borooma alqaahiri kay aji not. Nee na lépp lu xew rek moo xam lu fës la moo xam lu làqu la dogalub Yàlla, waaye tombe rek mbaa rëcc rek am amut. Qadaruhu dogalam ba moom Yàlla qaada womat na almuna mébét ya bila kadarin ci lu nax nax li man jëm ci ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa maxaate mu far ak darara lor xan walis ko. Nee na Yàlla mën naa sopp ab jaamam, sopp gam ko sopp tax lépp lu mu bëgg mu di ko ko jox, Di ko ñoddil lu baax, di ko andil, di ko sorilal lépp lu aay ak lu bon, di ko fegal lor. Loolu nag la tax mu sopp jaamam boobee defal ko loola ci coobareem la ak kàttanam ak nammeelam, waaye du lu ko jaam ba defal mbaa dara, dogal baa ñëw rek loola soob ko mu def ko. Qadaruhu dogalam ba it saaqa màng na alxiqaaba mbugal ga wal xisaaba ak xisaab ja li xëyri man jëm ci kul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp, maxal xijaabi ànd ak kiiraay la. Kiiraay mooy baaraas bu dox diggante jaam beeg boroomam. Bu dee koo xam ne Yàlla sopp ko, te kat la tax Yàlla sopp ko ci coobareem rek la. Ku Yàlla soppul nag nee na Yàlla day dogal ci moom jiital mbugal ak xisaab ju metti ak baaraas bu fatt digganteem ak moom rek lay doxale digganteem ak moom. Loolu lay dogal ci ka nga xam ne sopp ko te lépp coobareem la ak sañ-sañam. Ba waja ba war na al imaanu gëm ga ne ànnal asara naka jeexit ja di rabbinaa ñeel na sunu boroom, wala yakunu te du nekk lil waraati ñeel mbindeef. Jeexit mooy li nga xam ne mooy feeñe ci jëmm ji mel ne moo ko jëf, te fekk na ci dëgg-dëgg nee na xamal ne lépp lu feeñ ci jëmm mel ne moo ko jëf, xamal ne Yàllaa ko jëf, waaye ci dëgg-dëgg jëmm joojee jëfu ko. Mel ne boo séenee asamaan si taw, suuf si daal di sax gàncax, xamal ne lépp Yàlla, bul defee ne taw ba ak suuf si ñoo saxal, déedéet. Boo gisee nga lekk regg wala nga naan màndi, xamal ne du ñam wa moo reggal wala naan nga moo màndal. Sawara boo ci tegee dara mu daal di koy lakk, xamal ne du sawara wa moo lakk, Yàlla ci bopp moo lakk. Ndax xam nga ne sawara mën naa yànji lool, ñu def ci lu war a mën a lakk te du lakk. Mel ne sunu maam Ibrahim bañ ko dugalee ca sawara wa, sawara wa daa yànjoon a yànj ba nga xam ne rab yi naaw di ko tiim sax dañuy daanu dee. Kon nag la ci dugal Ibrahim te mucc ànd ak jàmm, soppi ko sedd ci moom sax, sedd boo xam ne gaañu ko, dogal baax. Nga xam suñu boroom daa wan doomi aadama yi sabab yi ngir bëgg lu waay bëgg xam ne lee mooy bunt bañ koy wute, nga waaxu wutee ko ca. Loo ragal xam ne buntu bee lañ koy làqoo, nga dem làqoo ca. Loolu rek la defee sabab yi, waaye ci dëgg-dëgg moom ci boppam lépp mooma. Loolu nag ñu wax la ko, nga gëm ko, nangu ko ci sa xol, yomb na. Waaye nag dama dem ba mën laa gis lu may loolu, mën laa nangu lu may loolu nag, waaw kay loolu moom moo jafe, te ci dëgg-dëgg mooy yaqiin, te it ci foofu lañu rawantee. Moo tax mën naa lay sa yekkoon du nekk fii jamiihil aalamiina ci mboolem mbindeef yi mu asirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa jum man di doon. Daali al yaqiinu moo di wóolu ga. Nee na mboolem mbindeef yi te lépp ay mbindeef lañ ba mu des Yàlla, amu ci kenn koo xam ne mën ngaa def dara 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 lu mu tuuti tuuti, jëf lu mu néew néew ak lu mu làqu-làqu ak lu mu sew sew moog lu mu rëy rëy ci yamoo, xamal ne Yàlla kam feeñ ca moom daa mel ne moo ko def rek, waaye ci dëgg-dëgg defu ko. Ne sax te kon nag jaam ñi ñu ngi rawante ci xam ne lépp Yàlla, am ci ñu koy teewlu ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi teewlu, am ci ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi teewlu màggaayu Yàlla ak soppaxndikoom ci mbir yi, am ñoo xam ne nag daañu dem ba mbir xewee seen xel dem ci leneen lu bokk te Yàlla, gannaaw ba nag amaana ñu waññarliku delluwaat ci Yàlla. Foofu nag fi la ñu wutee lool lool. Kon al yaqiin jooju le lu mat a sàkku la, lu mat a góorgóorlu la. Sëñ bi sax moom daa wax ne moom Sëñ Tuubaa bi taalif lii mës la gis ci menn mbir ku may Yàlla, te du gis mukk ci menn mbir ku may Yàlla. Mooy ba mu ne huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala. Ba tey nee na woon ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yara. Yàlla mooy ki nga xam ne dama koy sant santuk jaam bu ko sopp boo xam ne mës a gis ci dara lu may moom, te du gis mukk ci dara lu may moom. Léegi nag jeexal nañu bunt bi nga xam ne moo aju ci gëm, nu bëgg a tàmbali bunt bi nga xam ne mu aju ci fiq, ñu koy wooye al islaam, wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Diine ji daa tudd lislaam, waaye nag buntub ñaareel bi itam des koy wooye islaam, jublu ci wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf.
Kum neex wooye ko fiq, kum neex wooye ko shariha ba tey. Mu daldi ne baabun lii ab bunt la fil islaami ci wéele santaane Yàlla ci kaw suuf. Islaamukum seen islaam yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi, li man ñeel Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko addunya àdduna, wa tilka daaru ak googale kër, dikrul ilaahi mooy tudd buur bi, wa salaatun ak julli, wa siyaamun ak koor, xajjun ak aj, zakatun ak natt asaka, kullu fii képp ci yuraamu def na ko sàkku xatman mbir mu muy aji war. Mag ñi buñ masaa di jàngale naxwu dañ koy takk ci baat sàngam day, boo déggee ñu jógale prix ma nangam xamal ne kon nangam la. Fi mu toll nii baat boobu jógale mbir moom wala mbir mu may ak yu demee noonu daa am lu war a doon ci naxwu, nga xam ne kii jàng naxwu bu déggee ñu jógale baat bi noonu rek mu daal di xam ne baat boobu nangam la ci naxwu. Loolu nag lay jëriñ ñu jëlee ko ci mag ñi ba léegi. Sëriñ bi dane yéen gone yi su ngeen bëggee wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf, Yàlla mi nga xam ne moomoom àdduna, moomoom alaxira, moomoom lépp, xam leen ne kon.